Woon ci mbedd mi. Dama ni y a eu même plus grave que ça, te incha Allah bu waxtu bu jotee.
Gis Zarko ci mbir mi.
Non, bien sûr, il était là avec des nervis. C'est lui qui recrutait même les nervis à Grand Yoff. Loolu umpul kenn. Képp ku dëkk Grand Yoff xam nga ni leader boobu mooy tudd muy Zarko moo doon recruter nervis yi. Kooku leer na. Ma dajante ak moom ci terrain, mu ànd ak ay nervis. Li ma wax lu leer nañ la de. Kooku ay centaines de personnes mën na ko témoigner à Grand Yoff. Donc du lu ñu sos, du lu ñu inventé, c'est ce qui s'est passé. Et d'ailleurs, c'est dans beaucoup aussi donc d'endroits du Sénégal lu mel ni am na fa. Te incha Allah ñu ngi laaj Sénégal yi képp.
Gisoon mu yor arme nga baal.
Waaw, mais waxuma la moom ak ñi mu àndaloon laa wax, dañu yor ay armes. Kooku man maa si teg sama bët. Voilà, man maa leen gis ñu teg seen, man teg sama bët ñu génn di tirer si kaw nit ñi. Kooku kañ maa ko wax, je l'assume pleinement.
Moom bu la porté plainte ci mbir mi, am nga ay preuves yu firndeel?
Waaw, mais mooy li ma la wax, nee naa la mën naa la des centaines bien de dizaines de personnes mën nañu ko témoigner, parce que mi ngi woon ci mbedd mi ak nit ñi, xale yi ñëpp a ngi fa woon. Li may wax ne du ay sos, ay dizaines de personnes ou bien ay plus centaines mën nañu ko témoigner à Grand Yoff. Donc du ay sos, loolu leeroon leer na nit ñi.
Mais loolu foog moom il va falloir ñu abroger loi
Bu deful nag dañ ci indi ay vidéo, bu ko defee mu gën a xam ne kon ñun wax du ñu sos, mu gën a xam ne du ñu sos, moo xam ne baax, ñoom xam nañu baax a baax muy.